Tonto, on saura.
Très bien.
Et bon, eh bien, ça fera force de loi et pour toujours.
Daa am loo ci bëgg a yokk?
Non, c'est déjà.
Alors am na ngeen recours bi, coow li bari na ci de, waaw.
Quelqu'un par procuration.
Recours bi Amadou ma rey waay.
L'installation kay moom présence physique la.
Mais recours bi, ah Nguer, coow li bari na ci aussi. Am na député yu dem def recours, ñenn ñi ñu ngi koy interpréter nenn ni aussi que bon, c'est peine perdue, évidemment du ñu fa am ndam.
Lu waay mën a wax daal mooy suñu loi yi war nañ ko xoolaat nag. Ah. Xool nuñ ko def ba bindaat ko mu gën a leer comme midi. Nga xam ne duñ fi nekk naan alinéa 1, alinéa 2, lii mu leer nañ nañ, ah non.
Abdou, suñu diine ji sax alxuraan la, terewul ni ku nekk am na
D'accord, alxuraan moo affaire am dafa leer.
Ah mais boobu gën a
Alxuraan moom mbiram.
Non, alxuraan a gën a lëndëm yëpp.
Moom mbiram leer na nañ alxuraan.
Kon nag rawatina
Mbir mi leer na nañ nañ nañ.
Alxuraan c'est compliqué.
Yenn gars yi kay ñoo ci dugal lu ci bokkut.
Mais ku nekk ak noo ko
Ay waxam dafa leer nañ nañ lan buñ ne la mu wax moom du am weddi, du am laam-laame. Yow kay yow la neex, waaye waxe Yàlla moom waaw la sant. Waaye ñu suñu loi yi dafa xaw a jaxasoo jaxasoo goo xam ne doo mën a comprendre. Man nag comme dossier bi mu ngi, affaire yi mi ngi Conseil constitutionnel, nee nañ bind nañ ko pour laaj ko. Moom dina wax. Waaye opposition bi chaque jour dañuy def lu ñu war a def léegi léegi mu réglé, ñu bàyyi ba ëllëg. Yow imaginez L29 bu ñu defoon recours.
Oui, il devait le faire.
Kon dinañ toll fii di wax naan Ousmane dina duggam du dugg.
Il devait le faire.
Ku leen ko tere.
Mais Ousmane dem ak assemblée, Diomaye ko yombalal bi mu dajal dalal ñoom El Hadj Assane Gueye. La leen ne mandat mu ngi en cours.
Alors que li mu doon xamu ci dara.
Mooy bu fa Sonko delloo.
Mais loolu tamit garaaw na de.
Moo tax bañ ne recours bi Diomaye war a def signe, ma ne leen Diomaye xalaatu ko.
Et pour dëggal loolu
Parce que barki démb la ko wax, tey moo ci topp. Te kilifa la, moom moo toog ci palais ba. Kilim yi di ko upp, mu toog ak ay kilifa ni moom ne leen diw mii di sama premier ministre, mandat député mi ngi en cours di dox. Kon mooy bu ma ko dàqee moom mën na dellu. Boole L29 ba nga xam ne moo waroon a tere Sonko dellu. Opposition bi mënoon ca dara, bàyyi ko mu jàll. L29 moom bu jàllutoon rek Sonko xalaatul sax di duggaat foofu, xam nga ne téeméeri xelam du xalaat bu fay dugg.
Non, L29 candidature am lay rek.
Moom rek non, mais réglé na Réglé na, réglé
Candidature pour 2020, pour 2029.
C'est-à-dire pas affaire de, non, pas L29, L30, ça n'a rien à voir ak député.
waale assemblée. Non, parce que xam nga assemblée boo fa duggoon Wax la tey bu duggoon assemblée. Boo bindee ministre de la justice ni mu génnee Barth noonu la koy génnee quand même xanaa.
Waaw, dama ne Non, dama ne L29 ak
Non, loolu kay beneen galgal la boobu.
Loolu beneen galgal la, loolu
L30 dañ koy voté.
Loolu ba tey tardé
C'est pour permettre ko mu nekk candidat pour mën a bokk 2029. Foofu la yem, du affaire assemblée.
Waaw, léegi xam nga Moom xam nga léegi mook Barthélémy Dias ñoo bokkoon kaa am déet. Fu Barth génnee assemblée, Sonko waru faa duggaat. Bu dee yoon rek lañ wax, ñaari condamnation définitive lañ am. Ñu retiré Sonko ne ko yow munoo dem élection. Ku munul dem, ku munul nekk candidat, nan nga mën a nekkee député?
Wax dëgg Yàlla.
Bi mu demee élection député pour mu nekk candidat, ministre de l'intérieur bi fi newoon, Jean Baptiste Tine, moo bañoon a def recours.
Lu tax ñu bàyyi ko mu nekk maire?
Xaar ma wax la loolu, ministre bi moo bañoon def recours parce que bu dee élection locale, ministre bi rek moo mën a def recours conseil constitutionnel. Bu dee élection présidentielle nag, candidat yi ku ne mën nga recours.
Il a pris la décision de ne pas le faire.
Loolu laa xam.
Waaw.
Léegi bu dee ministre ba fa nekk bàyyi na ko, yorongal ko mu dem, mën na nekk député, mais mën nañ bindaat assemblée ne ko député comme niñ Barth duggee ñu génne ko noonu la ñu waroon a bind mu dugg génn. Bu duggaan nii tey ministre bi Matar Cissé.
Moussa Sarr kii.
Matar Cissé mii Mën na bind assemblée ne leen Sonko moom mii.
waaw.
Non, loolu Moussa Sarr la de.
Non.
Décision de justice la.
Décision de justice la, non.
Waaw, décision de justice.
Waaw.
Moussa Sarr la.
Mais ministre, waaw, Moussa Sarr mën na bind ne leen sa waa ji na génn.
Oui.
Buñ ko dugalaatee ci liste, Matar Cissé mii mën na saisir conseil constitutionnel ne leen sa waa jooju génne leen ko. Mais bu ko deful day nekk candidat, day dem nekk maire, day dem nekk député. Présidentiel kay la mën a dugg, kenn yërndu gis ko fekk rëcc na nekk ci 20 candidats yi wala yi jot a jàll, mu recours ko. Sinon conseil constitutionnel gis ne condamné nañ ko, mu génne ko. Kon recours ba bu amul woon, bu amoon su duggee Moussa Sarr mën na koo loqati génne ko. Léegi Diomaye yombalal na ko, dugg na. Léegi comme saisir nañ conseil constitutionnel, dernier défenseur, nañ toog di ko déglu rek. Mais man fooguma nag ne conseil constitutionnel dina génne Ousmane Sonko. Fooguma ko. Moom li muy tiit noonu, man yaakaaruma ko. Man moom li ma jàpp mooy Ousmane rëcc na, dugg na. Waaye loolu yëpp affaire judiciaire la, affaire lii la. Dina rek dina leer léegi nag, conseil bi dina tontu. Waaye politiquement, man bu doon maay opposition bi, bàyyi Ousmane Sonko assemblée daa gën, léegi mu primé.
Lu tax?
Parce que xam nga assemblée moom da daan ñëw am tribunam, mooy question d'actualité.
Muy wax.
Di wax lu ko neex. Soo waxee mu amaat kàddu tontu la te doo waxaat. Boo naree wax Malick Ndiaye ne la waxat noppil baa mu coupé micro bi. Bu la xasee ba mu ràpp ñu titré xëy journal yi la mu wax diw, la mu wax diw. Léegi Ousmane day toog Du bokk ci débat yi.
Naan noppil.
Noppil, ñu naan ko bul nopp, bu ma fo ki toon naan ko bu ma wax noppil, noppiwu ma, couper sama temps, téel sama temps, di nga koy kekkantoo. Lu la député yi wax ci moom ngay fayeeku, parce que mooy seen patron. Lu député yi indi mu dem ci moom. Bu bëggee
Ça c'est sur le plan politique.
Su bëggee bokk ci débat bi, day wàcc ñëw. Su waxee day am yaag moom a yem temps de parole.
5 minutes, 5 minutes.
5 minutes.
Day am nga tontu. Léegi xoolal privilège ba mu amoon.
Waaw.
Xoolal privilège ba mu amoon. Booleeg bi mu nekkee ci gouvernement bi, mën na xëy woote building.
Yor lépp.
Yor lépp.
Oui.
Xoolal média yëpp ñëw. Mu wax ci turu gouvernement bi. Lépp mu ne maa ko def. Loolu yëpp Ousmane amatu ko.
Amatu ko.
Te léegi député yam daan saaga ak député yam daan kekkantoo yëpp, mu ngi bokk ak ñoom benn jotaay léegi.
Kum ci saaga nga saaga ko.
Nekk ca gétt ga.
Waaw.
Ànd ak ñoom, nekk député comme ñoom. Ku ci jalgati règlement bi, mënu laa génn sa salle bi.
Déedéet.
Mënalu la tus. Kooku boo ko fa bàyyee 2 at, Ousmane bu doon peese kilo, xaaju genn waa liibar lay doon.
Tout à fait.
Moo tax ba mu dawee dugg laa ne man de bu ma doon bokkoon opposition bi di Dama naan alhamdulilah kii bu mu génn.
Dañ ko fay bàyyi.
Te boo ko fa génnee, day victimiser wu waat, wutaat légitimité politique, am jot ne ci mbedd yi sonal ñu witti. Ousmane daa war a am liggéey. Liggéey bii mu yor da ko war a yor, parce que du ñu sonal. Wallaahi gisa ba mu liggéey bis bu ñu waxee ba rocc ko fa, Ousmane am jot mën a wëndeelu, dëkk bi du stable, dëkk bi dina jaxasoo. Te fii laa leen ko wax, dëkk bi dina lëmbaajoo. Te lu ko bàyyi mën a waxal waxal, xam na am na ay inconditionnel yoo xam ne moom dañ ko toog.
Très bien.
Te kaso bii boo fa dugalee 1000 personnes rek, mu gën a fees. Problème yi toppaat.
Ah oui, c'est clair.
Ñu ngi jàpp. Te xoolal coow li muy indi mooy Ousmane moom leer na ma am na 1000 personnes yoo xam ne jaral nañ ko dem kaso. Ñoom jaral Ousmane, jaral na leen duggaat ci kaso bi.
Yu taxaw teem.
Boole kaso bi fees dell bay tuuru.
Waaw, c'est ça, oui.
Kaso yëpp fees. Ousmane Sonko moom jombul dara, moom amul problème boobu. Xoolal bu Mouhamed tëdd, bu son bu dugg kaso, bu ñaari jabar yi dugg, moom bu mu dugg, mais keneen ku dugg faalewu la. Ku weddi laajal Jomaay mi bi mu duggee.
Da ko daal di relever du.
Laajal boo yi duggoon, xaaj bi yëpp Jomaay leen doon jëlal ay avocat, wax na ko, dëgg la de.
Oui.
Mais foofu tamit, pour gàttal, dafa am lu ma fay souligner lu garaaw.
Mooy?
Amadou Ba keroog dafa wax Walfadjri wax ju garaaw. Administration pénitentiaire, nee na moom illégalement la fexe bañ signé document Diomaye Faye ca kaso ba.
Oui, moo tax am na ku ko fi wax léegi suñu administration.
Lu doy waar, maanaam Administration pénitentiaire ci boppam Lu ñu war a auditer la.
lu war a xoolal la, daa mel ne Amadou la. Administration aussi.
Moo tax la ma waxoon keroog nañ ko auditer.
Mais Abdou.
Ah?
La Amadou waxul mooy ba Diomaye signé déclaration de candidat, ña fa nekkoon dañ leen affecté.
Waruñ ci woon a yem.
Voilà.
Xoolal loolu.
Waaw.
Ñooñu moom dañu leen woon dàq.
Oui.
C'est-à-dire que ñooñu Léegi bañ leen, est-ce que ñii ba ñëwaatee indiwaatuñ leen?
Ña fa nekkoon dañ leen affecté. Ah, am na si kenn koo Ah.
Xam nga am na kuñ ci nommé. Kuñ ci tëjoon ñu nommé. C'est-à-dire que léegi ndax ñun Sénégal suñu administration bi mën na baax?
Waaw, man te.
Bu dee man damay ne ci kër gi di luubal, ñu génne ma kër gi, keneen ñëw jël relève bi, remplacer, indiwaat ma, man mu ngi encouragé booy bi doogu dugg. Moo tax la ma waxoon administration pénitentiaire, nee naa leen nomination Idrissa Sow day encouragé bépp xale buy doogu dugg administration pénitentiaire, dossier bu la neex sàcc ko.
Très bien.
Parce que da nga naan waaw, bu père Moustapha Diakhaté faloo, comme biñ ko tëjee maa daan sàcc yëf yi di ko yóbbul. Su faloo dàq nañ ma, mais daf ma indiwaat. Te gis naa ne posture bi mu yor war.